Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Khalifa rappeur di ak personnalité bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bañ ko tegee loxo am na lu bees ci mbiram. Si li ni mel, lu daal di bees ci mbiru Khalifa rappeur moom mooy que ne ginnaaw ba ko procureur de la République ooyee woon di ko auditionné jëmale ko ci kàddu yu ñaaw yi mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci Mame Boye Diao ak banquier bii di Moustapha Sow, kookee di Khalifa rappeur dafa rëccu woon jëmale ko ci kàddu yooyee mu yëkkati woon, daal di xamal procureur de la République ne kàddu mu yëkkati woon dara du ciy dëgg, te lu sabab mu daal di amal li ni mel moom mooy xibaar yi nga xam ne wóorul te mu jotoon ko, te ne loolee moom moo sababoon mu véhiculé woon message yooyee daal di wax que ne Mame Boye Diao ak banquier bii di Moustapha Sow dañ daan amal détournement de deniers publics. Rëccu woon na bu baax a baax ci kanam procureur de la République lu sababoon mu amal li ni mel, ba noppi daal di koy promettre que ne bis bu ko bàyyee mu dem daal di ñibbi. Ci vidéo yi nga xam ne la yëkkati woon kàddu yooyee, bu demee dina ko daal di supprimer. Premier face à face boobee amoon ci diggante procureur de la République ak Khalifa rappeur moom moo sababoon kii di Mame Boye Diao mi nga xam ne moom moo porté woon plainte, ba li ni mel sababoon ñu daal di teg loxo Khalifa rappeur, mu dem daal di retirer plainte bi nga xam ne moom la jëloon daal di koy teg ci ndoddu Khalifa rappeur, daal di koy baal ne sëgam kookee daal dinay jégalu ci kanamu yoon ak ci kanamu sénégalais yi, daal di koy setal ci kàddu yu ñaaw yu mu jëloon daal di koy teg ci ndoddam. Waaye nag lu kookee di Mame Boye Diao daal di dem retirer plainte bi, loolee sababut ba tey ginnaaw ba kookee di Khalifa rappeur démb delluwaatee daal di jàkkaarloo procureur de la République, ñu daal di koy placer sous mandat de dépôt, ndax même bu fekkee ne kookee di Mame Boye Diao daal dina koy bàyyi, yoonu réewu Sénégal moom day wéyal di amal liggéeyam. Donc kookee di Khalifa rappeur, lu Mame Boye Diao daal di retirer plainte bi teewul ba tey ñu daal di koy placer en garde à vue ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ñaar ñooñi ñu daal di affiché seeni image dañuy jàpp ay muus di ko rey ba noppi di ko jaay ci mbedd Médina yi. Cooloolee nu mu demee moom mooy que ne démb waa police bu Médina dañ daan amal ay patrouille, maanaam dañ doon amal ramasse à partir de 23 heures ci mbedd Médina yi. Ci ramasse boobee nag waa police bu Médina di daan amal, dañoo jékki-jékki woon daal di seen ñaari nit yu yore woon ay saaku, te ñooñee bañ seenee waa police nationale dañoo tàmbale woon di daw. Li ni mel nag moom moo sababoon waa police bu Médina dàq ji woon ñaar ñooñee. Ginnaaw nag bañ dawee ba daal di jàpp ñaar ñooñee, si lañ daal di gisee que ne ñaar ñooñee saaku ñu yore woon dañ cee soloon ay muus ba mu fees dell. Li ni mel nag moom moo sababoon waa police bu Médina jàppoon ñaar ñooñee daal di leen di yóbbu ci poste ba. Ginnaaw nag bañ leen yóbbee ci poste ba ba tàmbale di leen auditionné, ñaar ñooñee dañoo daal di xamal waa police bu Médina que ne ñoom duñ ay sénégalais waaye ay nigérien lañ te ay awsa lañ. Ñoom ne li ni mel nag moom moo sabab ba ñëwee ci réewu Sénégal di fi liggéey di nekk ñi nga xam ne ay jaaykati dibi lañ, dañuy jàpp ay muus di ko rey di ko boole seen dibi bi, ndax ñoom ne ca Nigéria bañ dëkk lekk yàpp muus li ni mel nit ñi dañ koy daal di amal. Ñoom ne sëgëm li ni mel garaawul ci ñoom, loolee moom moo sabab ginnaaw ba ñëwee ci réewu Sénégal tamit ñuy jàpp ay muus di ko boole ci seen dibi bi nga xam ne moom la ñuy daal di jaay. Ñooñee nag ginnaaw ba leen waa police bu Médina dégloo ba noppi, mujj nañ leen a teg loxo ba noppi daal di leen di tëj ci kaso bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Fadilou Keita di njiitalu CDC, maanaam Caisse des dépôts et consignation, yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne dina daal di porter plainte kii di Cheikh Issa Sall mi nga xam ne moom moo nekkoon ancien directeur bu CDC, di structure bi nga xam ne actuellement kookee di Fadilou Keita moom moo koy gérer ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Fadilou Keita ne ginnaaw bañ tabbee kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppu réew mi, ba kookee tamit daal di koy tabb mu daal di nekk directeur général bu Caisse des dépôts et consignation, ne ngir daal di saytu liggéey bi nga xam ne ñu ko fa jiitu woon ñoo ngi ko doon amal, ne dafa lancé woon akub audit ngir ñu daal di saytu li ni mel. Ne audit yooyee nag ñoom ñoo daal di wone que ne ñi nga xam ne ay ancien directeur la ñu woon te ñu daal di nekkoon ci biir Caisse des dépôts et consignation dañ daan amal li nga xam ne xaajul ba dëppook lu yoonu réewu Sénégal di wax.
Ndax ne am na ay anciens directeurs yi nga xam ne dañ doon jël alal bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk, ñu dem daal di ciy jënd ay terrain ci ay prix yu fort. Bu ko defee ñu daal di jëlaat terrain boobee jaay ko ci ay prix yu faible, ba noppi daal di jël xaalis bi détourné ko, téye ko, daal di koy dugal seen nafa. Ne tamit audit yooyee daal dinañ koy won ko ne ki ñu dippee Cheikh Issa Sall, di ki nga xam ne moom moo jiite woon structure boobee avant muy daal di ñëw, ne kookee dafa daal di dugg ci akub coowal bu toll ci 2 milliards de francs CFA, te ne coowal 2 milliards de francs CFA yooyee akub coowal luubalu alalu askan wi la. Ne li ni mel nag moom moo sabab ne dina daal di porter plainte, daal di koy jëmale ci kookee di Cheikh Issa Sall, ngir yoonu réewu Sénégal daal di def liggéeyam, ñu daal di saytu kookee di Cheikh Issa Sall lan la laale ak lan la daal di taxe jëmale ko ci 2 milliards de francs CFA yooyee nga xam ne alal la bi nga xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Ginnaaw li ni mel, kii di Tahirou Sarr, ginnaaw bañ ko fi tegee loxo jëmale ko ci coowal blanchissement d'argent bu toll ci 125 milliards de francs CFA, démb jëlee woon nañ ko ci kaso bam nekkoon ca Cap Manuel, daal di jël charge bu bees daal di koy teg ci ndoddam, ba noppi daal di koy delloo ci kaso bi. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne waa CENTIF dañoo daal di gisaat yeneen transaction yu douteuse yi nga xam ne kookee di Tahirou Sarr daal dina koy amalee à partir société bi ñu dippee Sofico, daal di koy jëmale ci Coris Bank. Si li ni mel, waa CENTIF ñetti transaction yu douteuse yooyu ñu daal di nemmeeku, bu si jiitu ñoo ko amal ci réewu Sénégal le 8 septembre 2023, te somme bi nga xam ne moom lañ daal di transféré ci société Farba Sarr bii di Sénéco te mu daal di dem ci Coris Bank moo ngi toll ci 20 milliards de francs CFA. Ñaareelu transaction douteuse bi nga xam ne CENTIF daal dina koy repérer, ñoo ko amal ci réewu Sénégal le 28 septembre 2023, te transaction boobee daal di bàyyeekoo ci société Farba Ngom bii di Sénico daal di dem ci Coris Bank moo ngi toll ci 45,10 milliards de francs CFA. Ba tey si li ni mel, ñetteelu transaction bu douteuse bi nga xam ne moom la waa CENTIF daal di repérer, ñoo ko amal ci réewu Sénégal le 28 février 2024, te xaalis bi nga xam ne moom moo bàyyeekoo ci société bii di Sofico daal di dem ci Coris Bank moo ngi toll ci 35,19 milliards de francs CFA. Somme yooyee nag yëpp daal di bàyyeekoo ci société bii di Sofico, di société Tahirou Sarr, daal di dem ci Coris Bank, boo xaymaa lépp moo ngi toll ci 100 milliards de francs CFA. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Tahirou Sarr démb ñu jëlee ko woon ci kaso bam nekk, daal di koy introsé waat, daal di jëlaat chef d'accusation bi ñu dippee association de malfaiteurs, daal di koy tegaat ci ndoddam. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.